Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokku daara ji, génn nañ léegi ci commissariat bi, police centrale. Léegi damay jox Cheikh Ibrahima Kébé moom ak sëñ Talla, Serigne Jili ak sëñ Salih, ñoom ñoo fa nekkoon. Bu ko defee mu tënkal ñu la nga xam ne mooy la ñu jëlee foofu, incha Allah. Ak sëñ Xaadim Diop.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala yal na leen Yàlla fay yiw. Coono yi di gis nañ ko, lépp loo xam ne nit ki def na ko rek, Yàlla gis na, Yàlla na Yàlla fay ñëpp. Alhamdulilah, daanaka mbir mi jeex na. Woo nañ Serigne Djily Mbaye, fa tabarakallah, mu dugg. Yàgg na fa nag lool, waaye laajee yëpp benn laaj garaawu ci, incha Allah. Tontu na itam dëgg-dëgg na nga xam ne noonu la ko yéegee. Lañ ko doon tuumaal yëpp, incha Allah, teggeeku na ko, amul lenn luñ ko jàppal fi nekk nii ca loo xam ne moom lañ ko doon tuumaal. Ba mu génnee itam, sëñ Saliou Congaan dugg na. Moom lañ ko doon tuumaal ne moom la wax, dafa insisté ne maa ko wax. Wax dëgg Yàlla, ndax moo ko wax it nag. Ñu ne lu tax ngay wax loolu, naan ko noonu diine nga, noonu daara nga? Mu ne ko parce que moo tëj sama daara. Man moom mooy jël publier samay photo, sama photo waa kër ak photo sama njaboot yépp, publier ko ba pare génnee ma, maanaam génnee ma ci rajo yeeg fépp, daal di ñëw tëj sama daara. Kon man moom am naa doo. Ñu ne ko nag loolu yow yaa war na njëkk a plainte, yaa war na njëkk a plainte. Moom nag comme li nga def moom la plainte, yow li nga def loolu la ñuy wax. Waaye ala kulli xaal daal génn nañ ci jàmm ñun ñëpp, incha Allah ñu ngi ñibbiwaat. Mbir mi nag comme Yàlla dogal na moom enquête la woon, te enquête liñ ci xam léeg-léeg dañ koy jébbale ñooña def ko durus ko seet nu ñuy def, dañuy woote tribunal wala nangam. Waaye li ñu gëm ñun fi ñu nekk nii mooy lépp jeex nañ ci ndimbalul ay kilifa yoo xam ne yi fa tabarakallahu, yal na Yàlla fay leen. Jàpp nañ ci côté bu nekk, xeetu kilifa bépp nag ñu ngi ñuy gërëm ñëpp Sénégal gépp, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di gërëm sëriñ daara yi bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di muslu Yàlla musal ñu si li nga xam ne moom mooy si ayu noon yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw mbokk yi, sëñ Saliou, xam ngeen bërëb bi laajul ñuy daje, moo tax dem na. Sëñ Jili moom benn baat rek nga sant mbokk yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu jullit yépp, di sant suñu borom bu baax, waaye ñu ngi sant suñu morom itam mooy nit ñi. Ala kulli xaal, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla dolli leen a taxaw. Gis nañ maanaam Sénégal ak bitim réew ak fu nekk. Am naa ñaari fan yoo xam ne mënumaa wax téléphone ndax baat bu dee. Mën naa wax ne tey wala démb ci ngoon laa commencé mën a wax, te lépp wuy téléphone moo ma ko tegoon. Kon yëg-yëg boobu nga xam ne nii maanaam jullit yi am nañ ko, ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla nangul leen. Xam naa incha Allah ba ñu gën a dal rek. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Kon lépp jàmm. Sëñ Saliou dafa bougé. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jazakumullahu xayran. Alquran ilal amam, daara alquran ilal amam, machaayix alquran ilal amam, atalaba ilal amam. Jazakumullahu xayran. Nañu gën a bennoo, nañu gën a jàppalante, ndam rek la ñu am incha Allah.